Asalaamaaleykum soppe waañu Madame Dia, maa ngi leen di nuyu, di leen ziara, di leen jox seen wàccuwaay. Tey nag Madame Dia bëgg a ñëw ak yéen ci croquette de pomme de terre. Pour ñu réaliser ko nag, dañuy soxla pomme de terre. Ma am fi trois pomme de terre yu mature, am fi ñaari nen, am fi fromage, am fi persil chinois, am fi farine, am fi pan grattugiato, mburu bu wow. Voilà, teg naa sama pentola nii, def naa ci ndox. Damay xolli sama pomme de terre, daal di koy baxal. Suma paree nag, doog a jublu ci réalisation bi. Voilà, kon ñu jublu ci préparation bi. Damay xolli pomme de terre bi, def ko ay rondelle nag, daal di koy baxal. Voilà, sama pomme de terre xolli naa ko, def naa ko ci marmite bi, maa ngi koy baxal. Dama ci def tuuti sel nag, parce que day am fromage râpé tamit, moo tax dangay yemale xorom bi ci pomme de terre bi. Day am fromage râpé. Léegi toj naa fi sama benn nen. Léegi beneen nen bi ci des, dama koy conserver ba pomme de terre bi pare, ci laa koy def, parce que jaune bi kese moo ci war a dem, blanc bi waru ci dem. Waaw, léegi râpé naa nii sama fromage râpé bi tamit ci pomme de terre bi lay dem. Voilà, léegi daal ingrédients yaa ngi nii. Léegi comme épice moom, poivre rek lañuy soxla ak sel ak paprika. Voilà, moom lañuy soxla. Paprika dolce bi boo ko amee moo gën, parce que am na paprika boo xam ne dafa xaw a saf kaani, mais bu dee bu dolce bi moom saful kaani. Muy bii nii, paprika dolce bii nii lañ ciy def ak poivre, moom rek lañuy soxla comme épice. Ok, kon ba ci kanam, fekk suñu pomme de terre bax ñor, ñu teggi ko. Voilà, léegi suñu pomme de terre ñor na. Léegi nag danga koy toj nii ci tàngoor bi balaa moo sedd. Ngay jël sa fourchette ko toj balaa moo sedd. Voilà, sama kii toj naa ko ba pare. Léegi nag damay jël sama persil chinois def si lépp laa siy def, jël fromage bi def si, fromage râpé bi. Léegi nag daal di toj benn nen bi def si. Voilà, léegi def naa ci sama jaune d'œuf. Jaune d'œuf bi rek lañ ci soxla quoi. Léegi nag ma jaxase. Jaxase ba mu jaxasoo nag, ma soog a former sama ay croquette. Voilà, jaxase naa ko ba mu jaxasoo. Léegi nag damay commencer di former samay croquette. Su ma tibbee nii ba def sa forme bi ma bëgg, damay gas nii ci digg bi fii, ma def ci benn daggu fromage bi nii. Léegi nag sama nen dama ci def paprika nii ak xorom. Dama ko war a battre. Su ma ko battre ba mu battre, léegi su ma formé sama croquette ba pare, dama koy jaarale ci farine bi. Su ma ko jaaralee ci farine bi ba pare, def ci nen bi. Su ma paree ci nen bi nag, soog a def ci chapelure bi, soog a saaf nag. Voilà, léegi nag ñu jublu ci defar croquette yi. Xam naa damay résumer rek, wan leen benn rek. Bu ma paree nag, yi ci des après ñu kii ko, comme benn loxo rek ay filmer moom mooy loolu. Ok, voilà, defar nañ suñu benn croquette nii. Forme bi lay jël, gis nga, boo ko defaree nii, forme bi nga bëgg mu am ko. Léegi nag ci biir nii fromage laa ci def.
Muy fromage bi nii, parce que dangay bëgg soo ko saafee, soo ko daggee muy filer. Voilà, fromage bi di filer, macha Allah. Xaaral ñu defar yépp nag, ñu ngi ñëw ak yéen. Voilà, léegi formé naa samay croquette. Dama ko def fantaisie nag, def bu gudd, def bu rond. Léegi nag li des mooy dama koy jaarale ci farine bi ñoom ñépp. Voilà, léegi nii ngay def, ko jaarale ci farine bi, parce que farine bi day tax boo koy saaf du ubbeeku. Voilà, parce que mën naa tijjeeku, su duggee ci diw bi mën naa ubbeeku, fromage bi génn. Loolu tax dañ koy njëkk jaarale nii ci farine bi ba pare trempé ko ci nen bi nii, soog ko jaarale nag ci mburu bu wow bi. Mburu bu wow bi moo koy jox effet croustillant bi, day tax day croustillant, boo koy lekk dangay sax rek mu seey sa gémmiñ. Voilà, léegi ni ngay def, après nga sànni ko ci kii bi, lëmas ko ci nii ba yépp takk. Voilà, gis nga ni ba mu kii. Nii nga koy def yépp ba yépp mat, ñu sooga saaf nag. Voilà, léegi ñu teg fii, nii lañ koy def ba yépp. Voilà, ma jël bi jaarale ko nii ci farine bi ba mu takk. Voilà, léegi nag ma jaarale ko ci nen bi. Def ni dindi excès nen bi. Voilà, ba mu sit, nga def ko ni ci mburu bi. Voilà, boo koy kii nag danga koy xawa kiyaat, parce que dafa nooy, danga koy xawa for bësaale pour forme bi des fa. Voilà, gis ngeen ni ñu teg fi, ñi lañ koy defee daal ba yépp pare. Voilà, maa ngi saaf ni samay croquette. Léegi mu pare. Ah, yéen a ngi ci waañu Madame Dia ba tey. Croquette yaa ngi ni doore. Voilà, gis ngeen croquette Madame Dia mi ngi nii, loolu la joxe. Léegi nag ñu ñëw ci servi bi. Voilà, le plat de Madame Dia est servi. Macha Allah, gis ngeen lu mu joxe sama croquette yi. Voilà, gis ngeen ko nii. Ah, alors Madame Dia vous souhaite un bon appétit à tous. Gis ngeen ko ni mu neexee, nga boole ko sa salade, bu la neexee nga def sa sauce de tomate. Man nag dama def sama salade, sama tomate farcie ak mayonnaise. Bon appétit.